Waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba, secret baa ngoog. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Yaa rabbana salli salaatan tukrimu kulli biha bima bihi ukarramu maa salaamin qad taqiniyal azab bihi wa kullu ma yesu wal hisaab. Sëriñ Tuuba xaadallahu maxtaaralahoo dellu jubluwaat julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw ba nga xamee ne ñaan na boroomam lim bëgg xasidi gi taxawee ko di ko def ba ne iliyee moom la bëgg xasidi gi di ko sixe incha allahu, ndax xasidi gu ne dafa am iliyee bi muy sixe, donte iliyee yëpp lañ man. Léegi nag gannaaw bi nga xamee ne indi na ay bayit yoo xam ne yëpp day ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu defal ko wayam bi mu mel noonee, te Yàlla defal nag ko. Bokkoon na ca sunu borom defal ko wayam wi muy woy woo xam ne day maye ay may ak dund. Bokkoon na ca sunu borom defal ko muy xasida goo xam ne ku ci jàpp mu doy la sëkk sëriñu tarbiya. Bokkoon na ca muy xasida goo xam ne képp ku ci jàpp mooy ca day mel ni am nga yoolu ku jihaad ak ku sóobu ci yoonu Yàlla. Ba tey mel nga ni ku aj wala ku siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokkoon na ca xasida gi ci boppam na doon ab kaaraange goo xam ne day dox diggante ak fii ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam ci lépp luy njàqare. Waaye ba tey bokkoon na ca mu defal ko xasida gi muy joñ balaa yi ak njàqare ak àdduna ak alaxira ba du wàcc xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam fii ci àdduna ak ëllëg yomal xiyam xeetu yonent bi bu leen benn balaa dal ak njàqare. Waaye bokkoon na ca képp koo xam ne am na imaan ak islaam, xasida gi day doon ay mbég ci yow. Waaye bokkoon na ca muy xasida gi doon ngën ci ak tudd ak ngën ci ak sant, buñ ko xoolee ga ca gën ga ca féete kaw, sunu borom defal ko ko. Waaye bokkoon na ca ñaan na borom mu def xasida gi muy cant goo xam ne ak cant dootu ko féetee kaw, waaye sunu borom fegalee ko ca mboolem ay yi des yépp, sunu borom fegalee ko. Ba tey ñaanoon na boroomam subhaanahu wa taala mu defal ko xasidaam gi muy doyluloo képp aji soobu jëm ci Yàlla, nga xam ne xasida gi da koy doy sëkk. Waaye ñaanoon na boromam mu defal ko xasida gi fa moom ak fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon xasida goo xam ne gu sell la, waaye gu mucc la ci bépp ayib, waaye doon xasida goo xam ne day ñoddi jaam ñi jëmee leen ci ak texe, waaye di leen xamal yi nga xam ne mooy kumpa yi nëbbu yi. Kon gis nga ne loolu yépp daroon ñaan boromam subhaanahu wa taala ngir xasida gi am taxawaay bu toll noonu, te suñu borom nangul na ko. Léegi nag kon day jàll julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yaar banaa yow suñu borom sali yàlla na nga julli salaatan julli goo xam ne tukorimu da nga teralee kulli sama lépp biha ci sawbug julli googu. Bi ma ànd ko ukarimu danaa teralee bihi ci sawbug julli googu. Maa salaami na ànd ko sëlmal goo xam ne xat taqiini ya danga ma fegal al asab mbugal bihi ci barkeb julli googu. Waaye danga ma fegal wa kulluma ak lépp loo xam ne yeesu u dana ma naqari, wala xisaab ak xisaab itam danga ma ko fegal. Waaye alam ni abdillahi julli gu ànd ko sëlmal goog na nga ko sotti ci yonent bi nga xam ne mooy doomi abdillahi ji, abdillahi di jaamab Yàlla ba. Afdali xalqillahi mooy ki ngën ci bindeefi Yàlla yi, hisbillahi mooy kuréelub Yàlla ba. Xalilihi mooy xaritub Yàlla ba, habibihi mooy soppeb Yàlla ba, Muhammadin turam mooy Muhammad. Wa ali ak ñoñam ña salaatu wasalaam goog na ñëw ba ci ñoñam ña, wasan bi ak saxaabaam yëpp salaatu wasalaam goog, wal xobadi ak ña nga xam ne ay jaamikati borom bi subhaanahu wa taala ñëpp na yegg si ba ci ñoom muy salaatu wasalaam gi. Daal yow sunu borom maa ngi lay ñaan na nga julli julli goo xam ne ci sababu julli goog ti ngay teralee sama lépp, nga xam ne man Sëriñ Tuubaa sama lépp ci lay amee tiraanga yoo xam ne dootu tàggoog man mukk. Waaye itam bu ma amee tiraanga itam ci sababu julli googu ci lay teralee, ndax tiraanga ku ko am ku ne dañoo bëgg nga di ci teral jaami sunu borom yi subhaanahu wa taala comme Yàlla la ko jox. Kon mu ne na nga julli julli goo xam ne da nga teralee sama lépp, waaye ci sababu julli googee ci lay teralee ma nit.
Ci lay terale. Gis nga ni ko Yàlla terale, waaye gis nga itam ni muy teralee, tabarkalla, kéemaan la. Waaw, sëñ bi moom kooku laal rek teraangi topp la. Moo tax mu ne ànd ko ci saw bu julli googu ci lay teralee. Nga xam ne ni ngay teralee sama lëg ci saw bu julli googu, ci lay teralee ma nit ci saw bu julli googu. Xam nga nit ki mën nañ laa teral te doo terale, waaye dañ koo teral ba noppi muy terale. Mu ne naandu ko sëlmal goo xam ne jëmmi sëlmal googu nag moo may fegal mbugal ci barkeb julli gi, moo may fegal lépp lu ñaaw loo xam ne bu ma ko gisee mu naqaree, moo may fegal ñii rek li samay jëf di xool am na yu ci baax wala am na yu ci bon. Waaye salaatu salaam na ko sot ci yonent bi nga xam ne mooy doom ci Abdillahi, waaye doonaat Hamdillahi. Xam nga turam yi rek da cee bokk, Abdillahi muy jaamab Yàlla buy jaamu Yàlla. Daanaka turam yëpp loolu moo ko ci gënaloon, di ko woowee al abdu, ndax Alquran gis nga ci barab yu bari al abdu la koy woowee. Waaye kii way juróom bu góor mooy Abdillahi, kon jaamab Yàlla la way juróom bu góor tudd, waaye moom it dafa tudd bokk ci turam yi Abdillahi. Waaye mooy kii ngeen ci mbindeefi Yàlla yëpp, waaye mooy kuréelub Yàlla bi, ndax ala inna hisballahi humul muflihuna, kuréel bi man ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo présenté ñëpp. Salli ala hisbil ila nixmati babil ila, boo demee ci Jasbul Xuloob dafa daan da nga ci fekk kuréelu Yàlla, fekk yonent bi rek la ci jublu. Yonent bi képp mooy kuréelu Yàlla bi, ndax kenn la ko wetti ab kuréel bu mag. Moo tax mu ne jullil ci yonent bi nga xam ne mooy kuréelu Yàlla bi. Man mu ne mooy ki ngën ci mbindeef Yàlla, waaye mooy kuréelu Yàlla bi. Kuréelu Yàlla bi yëpp kenn ku nekk lenn nga ca rek, waaye yonent bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy lépp. Mooy ki Yàlla jàpp ab xarit, Yàlla jàpp ko ab soppeem, def ko muy soppeem, def ko muy xaritam, turam mooy Muhammad. Mu ne salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saxaabaam yëpp, wal xobadi ak jaamikati Yàlla yi. Kon fii nii nag lay daanee ci ñi nga xam ne doon na indi seeni buntu, li ko tàmbalee ca buntu ba nga xam ne mooy buntub Xamsa ba yegsi ci buntu bi nga xam ne mooy buntub waaw ak yaa. Buñ xoolee saxaaba yi nga xam ne indi na leen fi, ñii ñu rombal dana toll ci 295. Am na ñii mu cee bëgg a teg nag, mu koy dalee ci Abi Lubaaba, dana war a toll ci 30. Boo ko ci tegee day nekk 325. Te nga gis na xare Badar 313 rek fa teewoon. Kon ñeneen ñam ca teg dañoo amoon ngantal lu tax manuñee dem Badar teewee ko, waaye am nañ yoolu ku teewee xare Badar. Am nañ itam ba ñuy séddale màng ba, sédd nañ leen cëru lañ séddu ku teewee Badar ñoom ñëpp. Kon am na 12 ñoo xam ne ñii moom Sëñ Tuubaa indi na leen, waaye jotuñ xoon a teewee Badar, waaye dañ leen di limaale ngir ngant moo leen tere xoon a dem Badar. Kon ñooñu dafa mat a xàmmee. Bu dee ci xadis yonent bi moom, li gën a wér mooy juróom-ñeent la, waaye sëñ moom ala kulaal indi na fi 12 ñoo xam ne boo leen xoolee bokkuñ ci 313 yi. Waaye bu dee ci xadis yi nga xam ne moom wér nañ, juróom-ñeent lañ wax ne sallallahu alayhi wa sallam kenn teewewut ci Badar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy amoon gànt boobu. Am na ñoo xam ne yonent bi moo leen dëpp ngir ñi dem ñibbi Madina. Am na ñoo xam ne saam la leen fekkoon, waaye ba ñuy séddale màng ma am nañ cërub ka teewee xare ba lam am, am nañ ko, waaye am nañ yoolu itam ku teewee xare ba. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xare bu ñu mosoon a dem, mu ne inna bil madinati la rijalan ma sirtu masiran wala qataxtum waadiyan ila kaanu maakum xabbasuhumul usru. Nee na am na ñu nekk ci biir Madina, ay góor lañ yoo xam ne yéen a ngi nii de dox, waaye du ngeen dox benn dox, du ngeen dog wenn xur ba jàll xur woo lu dul ñooñu ñi nga ànd ak yéen. Daal dina ñooñu de ngant rek moo leen téye. Saa bi na ko ah ba ña nga Madina te ñi nga ànd ak ñun. Yonent bi ne waaw waaw, ña nga Madina am nañ yéene ñëw, waaye dañoo am ngantal ñëw. Te xur wu ngeen mën di jéggi, àll bu ngeen mën a jaar, xare bu ngeen mën a dugg rek, ñi nga ànd ak yéen, te ñooñu ñëwuñ. Kon ñoom dañoo mel ne ci xare bi lañ bokk. Ñooñu nag juróom-ñeent moom wér na ne ñii moom amuñ sikk sàkk ne ñoom demuñ oon ca xare ba, waaye am nañ yoolu ku teewee xare ba. Am nañ ba ñuy séddale màng ba, am nañ cër ci màng ba. Muy juróom-ñeent ñi ma amul sikk sàkk. Waaye sëñ bi nag indi na fi 12 yoo xam ne teewuñu woon Badar, waaye nag dañ leen di limaale ci ñooñ Badar parce que ngant rek moo taxoon demuñ, ndax xabasowumul osor. Ñooñu ka ca njëkkoon mooy Usmaan ibn Affan. Xam ngeen Usmaan, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon na ko toogal, jarul ngay dem ca xare ba, ngir boobu Roqiyatu Mi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mayoon, moom la yoroon ngir dafa tawatoon tawat ju jéggi dayo tamit loolu. Kon loolu ngant la moo waraloon mu toog Madina ngir di xaar saxaaba yi, waaye amoon na yéene ngir dem ànd ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, jooytu na ko ci xolam. Kon mooy li Sëñ Tuubaa di wax rek: is qalbu Usmaana fihim kal xusaati maan, mais ama salaasatu fal ishaaru man baxama. Usmaan jëmmam demutoon. Lu tax mu ne anam, lu tax mu ne cuqit rek tudd Usmaan ne is qalbu Usmaana? Kon day mel ni jëmmam demutoon, waaye nag xolam ma nga teewe woon xare ba, xolam ci boppam ma nga teewe woon xare ba. Waaye bu dee imaamu Aliyu karamallahu wajhahu ak Usmaan ak Abubakarin Sadiq, ñoom ñett ñëpp demoon nañ, fal ishaaru man baxama. Kon ñoom nëbbuut, ñoom ñëpp lu leer booy kontaale axlu Badar maa ngi leen ci kontaale. Waaye Usmaan moom dañ ko ci kontaale, waaye nag xol ba ci boppam moo demoon, waaye jëmm ci demutoon. Kon Roqiyatu ngant loolu rek la amoon. Gis nga ne bi ñu demee xare Badar, daanaka yàggut, ay fan lañ ci teg, ci la wàcc liggéey moom Roqiyatu. Gis nga, tubaarkalla, Usmaan sax moo ko taxawee. Am na ku ñuy wax Saxeet ibnu Saydi ibnu Amrin ibnu Qays, moom it Saam la ko fekkoon, Saam la ko fekkoon. Kon booba am na ngantal ñëw, ndax ña nekkoon Saam dañoo amoon ngantal ñëw, parce que xare Badar, yonent bi sallallahu alayhi wasallam forcé wutoon kenn, dana kuy dem rek nañ dem, ku demut ba tey mën ngaa toog. Te ñii Saam la leen fekkoon, waaye bu leen fekkoon Madina, am nañ yéene ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem ca xare ba. Comme fekkul leen ko, kon loolu ngant la loo xam ne téye na leen. Kon Zaid ibnu Saydi ibnu Amrin ibnu Xaysi Saam la ko fekkoon. Waaye Talaatu ibnu Ubaydillah, gis nga ñii ñëpp sëñ bi lim na leen ci biir te teewe woon xare Badar, waaye kon nganta moo leen tere woon a dem, moo tax sëñ bi limaale leen ci biir. Gis nga Talatu bi ñu yeggee ci buntub taa indi na ko. Saïd ibnu Saydi tanab Sayyidina Umar ibnu Xataab, gis nga ba mu yeggee ci buntub siin, siin su wow, indi na ko ci. Osman moom indi na ko ci buntu bu njëkk ba muy indi yonent bi ak Abubakrin ak Ali, indi na fa Osman. Waaw, kenn ku nekk mu ñaan bi mu jullee ci yonent bi noppi, ñaanal leen ngërëm ñoom ñeent jëpp, muy alxulafaa al arbaa rashidun. Kon Saïd ibnu Saydi ibnu Amrin ibnu Xaysi Saam la ko fekkoon, waaye Talaatu ibnu Ubaydillah moom it Saam la nekkoon. Kon mook Saïd ibnu Saydi ibnu Amrin ibnu Xaysi ñoo bokk benn ngant, moom it Saam lañ nekkoon, kon amoon nañ ngant. Waaye Abu Lubaba Basir ibnu Abdu Munsir, Basir ibnu Abdu Munsir moom it dañoo ñëw ba ci yoon, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko libéré na ko demal nga xaar ji Madina. Moom moo fare woon Madina, moo fa nekkoon. Bu dee ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy génn moom la bàyyi woon wàllu jiiti gi, muy julli, muy sol maxa boobu di Abdullahi ibnu Ummi Maktoum. Waaye Abu Lubaba bii nag moo yoroon wàllu responsabilité yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Madinatul Munawwara. Kon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dëpp, waaye terewut bi ñuy séddale màng bi jox nañ ko cërub la ko teewee Badar am, waaye am na yoolu ku teewee xare ba, ndax kuy lim xare Badar da ko cee boolewaale, kenn du ko ci génne. Kon Abu Lubaba Basir ibnu Abdu Munsir, bañ tollee barab bu ñuy wax raw xaar rek, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ne ko man ngaa dëpp dem xaar ñu Madina, yore wàllu responsabilité yi nga xam ne mooy Madina. Ku ñuy wax Alxaaris ibnu Xaatib ibnu Ubayda ibnu Umayya, moom it dañoo ñëw ba ci yoon, dafa amoon ngant, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko dëpp. Ku ñëw Alxaaris ibnu Simma, moom bi yeggee ci barab bu ñuy wax rawxaa dafa damm, moom dafa damm ca sansa, ndax comme barab bi dafa sëri te dox dafa métti, te booba daanaka amuñ lu dul ñetti fas. Moom Yàlla dogal dafa damm, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ko weññi noo ko demal Madina nga xaar ñu. Moom it kon, waaye ñii ñëpp am nañ yoolu ku tee xare Badar, waaye mel na ni teewoon nañ ci biir xare ba, ba ñuy séddale mbàng bi itam séddale nañ leen ci, sédd nañ leen ci. Kon day mel ni ñoom kenn demutoon ci ñoom, waaye la ku am Badar am, ñoom am nañ ko. Kon moom damm moo ko tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam na ko demal xaar ci Madina. Saxdu Abu Malik waajoon na bay bëgg a ñëw far faatu, Yàlla dogal mu faatu, mu ñàkk bakkanam, ndeysaan. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ñuy séddale màng ma, sédd na ko, sédd na ko ab cër, sédd na ko ab cër. Waaye itam mel na ni ku tewee xare Badar sahid, ndax waajoon na. Kon Zaxdu Abu Malik tabarkala moom lu waajoon na, waaye nag farut ñëw, dafa far faatu, waaye am na cërëb la ko teewee Badar am. Ku ñëw Xawaab ibnu Jubayri, moom it waajoon na bay ñëw far am ab gaañu gaañu. Moom Xawaab ibnu Jubayri waajoon na bay ñëw, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko mën ngaa dëpp xaar ji Madina, mën ngaa dëpp xaar ji Madina. Ak ku ñëw Abu Siyan ibnu Sabit, ñii ñëpp Juróom-ñeent lañ yoo xam ne siiw nañ ci xaddis yu wér ne kenn koo xam ne teewe woon na Badar amul. Waaye nag dañoo amoon ak ngant ngir lu yonent bi waxoon ne inna bil madinati la rijalan ma sirtu masiran wala qataxtu waaden ila kaanu maakum xabasuhumul usr. Kon ñii juróom-ñeent lañ, waaye Sëñ Tuubaa dana ci tegaat yeneen ñett ñoo xam ne ñoom it amoon nañ yéene dem ca Badar waaye demuñu. Kon 13 boo ko boole ñoo xam ne boo ko doon xool demuñu woon Badar, xaswatu Badri, xaswatu ahlu Badril kubra, te ñoom ñëpp am nañ yoolu la ka am Badar am, te ñoom demuñu woon. Kon ndeke mbir pas-pas yéene rek moo sell. Waaw, looy def daal bañ cee dugal ak tappale. Ñii ñëpp su fekkoon ne tappale tax ñi ne dañu am ngant, konoon duñ am yoolu ku ko teewee. Waaye ngant la loo xam ne mantu ñàkk. Moo tax ñu mel ni teewee nañ Badar na ko ñee teewee. Kon gis nga loolu lu ci am solo, bokk yi. Kon juróom-ñeent ji ñëpp sax nañ ak ñeneen ñett ci Sëñ Tuubaa di toftal, ñoom it amoon nañ yéenee dem, waaye nag dañoo am ngant. Moo tax kon 13 ñi ñëpp tubarka la, siiw na ne ñoom ñëpp kenn demutoon ci Badar te am nañ yoolu koo xam ne teewee na Badar, waaye ba ñuy séddale màng ma séddale nañ leen ca. Usmaan ibnu Affan, Zaid ibnu Saydi ibnu Amrin ibnu Xaysi, Talhatu ibnu Ubaydillah, Abu Lubaba Basir ibnu Abdu Munsir, Alharis ibnu Atib ibnu Ubayd ibnu Umaya, Alharis ibnu Simma, Saxdu Abu Malik, Xawaab ibnu Jubayri, Abu Cheikh ibnu Sabit. Kon mu nekk kon 325, 313 yi kon dana toftal 12 saxaaba, 12 saxaaba yoo xam ne sëriñ bi indi na leen te teewuñu woon Badar, te am nañ yoolu ko teewee Badar ba ñuy séddale màng mi séddale nañ leen ca. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kere ba muy génn am na ñu ne 315 la ànd ak, am na ñu ne déedéet 313, waaye ama 313 moom ñoo doon xeex Badar. Waaye nag ñi amoon yéenee dem te am ngant ñooñu moo ëpp na 313. Li ci Sëñ Tuubaa indi mooy 325. Kon 12 yi mooy ñi nga xam ne dañoo tardé woon Badar, waaye la waral tardé ga mooy dañoo am ngant lu wér-wér. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax baax. Su ko defee xëy na danañ ñëw ci audio boo xam ne moom li ñuy tax a jóg rek mooy fexe ba faram fànce seen jëmmi tur ya. Nga xam ne dañ naan ñii mooy waa ahlu Badar, kenn ku nekk jaar ci aw tur ak nañ lay laqabee, nga xam ne loolu moom aw audio rek lay nekk incha allah. Léegi day dugg ci 30 yi. Xam nga indaale na ñii mu rombaale 295 la. 295 boo ci pilisee yeneen 30 day nekk 325. Léegi 30 yi moom lay indi. 30 yi mooy ñi ñuy woowee saxaaba yi nga xam ne ahlul kuna. Kuna mooy ñi nga xam ne dañoo bokk dàkkantal. Al kuna mooy dàkkantal, mooy al laqab rek, mooy ko xam ne dañ koy dàkkane abi nangam, abi diw, abi nangam. Léegi fanweer yëpp abi nangam rek. Léegi ne wali bi xaqi ashaabil kuna xendaka yaa waxaabu maa faaqal muna. Mu ne yow sunu borom waxab, yàlla na nga may lii ñel ma bi xaqi ashaabil kuna, ci xaqi saxaaba ya nga xam ne ñoo bokk nañ leen di dàkkantalee. Nang ma may xendaka fa yow yaa waxaabu, yow ma yowaakoon bi, maa faaxa loo xam ne dana kawe almuna samay bébét. Yàlla nag ma may ci barkeeb saxaaba yi nga xam ne ñoo bokk nuñ leen di dàkkantalee fa yow. Nang ma may fa yow, yow mii may waakoon bi, loo xam ne dana faw ko sama mbébét. Nang ma may daal fa yow Yàlla, yow mii may waakoon bi, lu kawe sama mbébét ci barkeeb saxaaba yi nga xam ne ñoo bokk nenn luñ leen di dàkkantalee, ñoo bokk benn dàkkantal. Seen tur yi ñooy wutee, waaye koo ci tudd rek danaa abi nangam, abi nangam, abi nangam. Léegi nag ñoom day commencé lim, dana toll ci 30 yoo xam ne du manqué dara waaye du ëpp dara. Kon mu ne wasox yàlla na nga dolle maa nga rida an sa ngërëm li abi Lubaaba, jëmee ko ca abi Lubaaba. Abi Lubaaba moom laa la tudd doon léegi ne fekkewul xare ba, waaye gis nga sëñ bi lim na ko, ndax moo teewee woon Madina, yor wàllu responsabilité yi caaju yépp moo ko teewee woon. Abdullah ibnu Maktum moo fare woon li nga xam ne mooy wàllu jiite julli, ndax boobu dañoo fonkoon julli. Kon Abu Lubaaba Basir ibnu Abdu Munsir, biñ tollee barab bu ñuy wax Rawxa, ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam goññi na ko mën ngaa dëpp te mel na ni ku teewee Badar, ndax ba ñuy sédd màng mi sédd nañ ko ci, kenn ëppale ko ci. Moo tax mu ne na nga dollee màng sa ngërëm jëmee ko ca Abi Lubaaba.
Waqirta Yàlla na nga dencal lii ñeel ma alxayra yiw yi. Waftax te Yàlla na nga hubbil lii ñeel ma baaba buntu ba. Buntu ba gaa yu baax yépp di fëgg. Tijjil ma ko ma jàkkaarloog moom dugg. Waaye Yàlla nag ma dencal mboolem yiw yi ngay séddale. Loolu mooy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiina mina xayraati Yàlla. Yàlla nag ma hubbil bépp buntu boo xam ne hubbiloon nga ko ñu baax ñi, te bunt yi ay yiw képp ca nekk. Léegi yiw loolu, yiw yoolu la wax nag, suñu borom bu ko tijjilee buntu boobu na ko dencal ndaxañ téefal ko mboolem yiw yi. Moo tax ma ne waqir Yàlla na nga dencal lii ñeel ma alxayra yiw yi. Yow borom bi waftax Yàlla na nga hubbil lii ñeel ma baaba buntu ba. Buntu ba nga xam ne ñëpp koy fëgg ngir bëgg nga tijjil leen. Buntu boobu na ma ko tijjil waaye dencal ma yiw yi. Kon indaale na ci kenn. Mu ne wasux Yàlla na nga doole ma ak rida an sa ngërëm loo xam ne day dollee ko. Li Abi Ubayda jëmee ko ci Abi Ubayda. Wa kufata Yàlla na nga fekk. An nii mu wëlis ma xit la naa sunu noon bii di Iblis wa kayda ak pexem ma. Yow sunu borom na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci ki nga xam ne mooy Abi Ubayda. Waaye Yàlla na nga fekk mu sori ma mu wëlis ma ki nga xam ne mooy sunu noon bi. Alxitlu mooy noon bi nga xam ne dalaa bañ. Kooku mooy xitlu. Moo tax ne na nga nu fegal nun Sëñ Tuubaa sunu noon bi nga xam ne danoo bañ ak pexem ma. Nga xam ne boo nu ko fegalee ba noppi nang nu fegalaale li nga xam ne mooy jëmmi pexem ma. Ndax noon moom dafa bëri ak pexe. Te néewaana ku mucc ci pexem am noonam. Kon nag nit ki buy ñaan boromam subhaanahu wa taala day ñaan ci jamono ju nekk rek suñ borom subhaanahu wa taala musal ko ci noonam ba. Dégg nga? Moo tax ma ne wasux Yàlla na nga doole maa nga rida an sa ngërëm li Abi Ubayda jëmee ko ci Abi Ubayda. Wa ku fata Yàlla na nga fekk an nii moo waris ma xit la naa sunu noon bi nga xam ne mooy Iblis nga xam ne dañoo bañ wa kayda ak pexem ma. Kon Iblis moom ñëpp la bañ, ndax Yàlla rek benn noon rek la ñuy joxoñ ci Alquran. Inna saytaana lakum aduwwun fataqisuhu aduwwan innama yad'u xisbahu liyakunu min ashaabi sa'iir. Sadaqallahu al-azim. Suñu borom nee na benn noon rek ngeen am, seytaane. Te na ngeen xam ne seen noon dëgg-dëgg la nag. Ndax noon paasiwut koo xam ne da lay yóbbu safara ëllëg. Fu ne yowmal xiyaam bala ñuy dugg safara, Yàlla na ci Yàlla musal, am na ñoo xam ne danañ xuloo xuloo bu tar. Xam nga loolu noonay foofu la yem. Xam nga loolu noonay foofu la yem. Yaa ma waxoon topp ma ci àdduna, ah. Sëriñub diw. Nga gis sëriñ boo xam ne taalib yi dañ koy topp, du leen mën a xettali, du leen mën a ramu, ndax moom rek mu ngi am problème yoo xam ne fu mu koy waxee xamut ko. Waaw. Kenn mësta gis lu mel noonu. Bu ko defee xuloo bi tar. Summa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuuna. Ndeke dañuy dem ba ci kanam Yàlla sax di xuloo. Ndeke xuloo sax am na ci kanam Yàlla. Xuloo bu métti métti. Waaw. Gis koo xam ne du tal boppam sax, waxuma laa muy tal ñeneen. Xam nga am na ñoo xam ne dañuy bëgg nit ki ramu la, waaye fekk kookee moo du tal boppam moom. Xam nga ku du tal boppam moom, kooku moom kenn waxaale sut ko. Wa kuffa anni xit lana wa kayda. Yàlla noonu Yàlla dimbali ci bis boobu. Ah, doy na waar. Doy na waar, doy na waar. Yàlla noonu Yàlla dimbali bu baax. Te ñu nekk ci bëgg-bëgg Yàlla yi ak la muy digle, te bañ a nekk ca ya nga xam ne da ko sànj te bañ ko, te mooy li seytaane bëgg. Mu ne wasux Yàlla na nga màng ri daa an sa ngërëm li Abi Husayfa jëmee ci Abi Husayfa. Ñi bàyyi wàlla xam boo déggee abi nangam dañuy am doom ju tudd noonu. Lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam ne ne turam yi Qaasim da ciy bokk, ndax moo wax ne wa anna Allaha huwa al muxti wa ana al qaasim. Yàlla mooy kiy joxe ma, waaye man maay kiy séddale. Léegi turam wooyu mu tudd moo tax mu tuddee Qaasim aw tur. Moo tax bi mu tuddee Qaasim sa waa Màkka xamuñu woon yonent bi am na turu tudd Qaasim. Waaye dañ ne waaw, waa ji moom fan la jëlee tur yi ba mu ko tuddee Qaasim, doomam ju tudd Qaasim. Sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag mu jur doom ju tudd Qaasim, tuddee ko Qaasim. Bi mu ko tuddee Qaasim, léegi nag yonent bi ñu koy wax Abul Qaasim. Nga xam ne kon man bàyyi la ci Qaasim. Kon boo déggee mu ne Abi Lubaaba wala Abi Ubayda, kenn ku ci nekk dafa amoon doom ju tuddee Ubayda, ñi koy wax Abi nangam. Su ko defee ñu jël seen doom yi di leen ko dàkkantele. Lu mel ni ku jur doom tuddee ko boppam rek, bàyyi jur doom tuddee ko boppam. Buñ ko neexee askanale doom ji ca yaay ja, buñ neexee askanale doom ji ca baay ja. Doom moom buñ ko tuddee baay ja rek wala turu baay ja rek, manees na ko askanale ca baay ja abi nangam, wala manees na ko askanale ca yaay ja umu nangam. Dégg nga?
Mu ne wasux Yàlla nga doole maa nga di daan sa ngërëm loo xam ne li Abi Husayfa jëmee ko ci Abi Husayfa. Kon bàyyi la ci Husayfa rek. Moo tax ñu naan Abi Husayfa. Wa are nii nag ma wan xayral waraa ngën ci bindeef Yàlla wa xayfa ak meloom wax. Na nga màng sa ngërëm jëmee ko ci Abi Husayfa, waaye damaa bëgg nga wan ma ngën ci bindeef ak meloom ya. Jëmmam ja ak meloom yépp tabarka la mu di ko gis jàkkaarloog moom. Ah, loolu moom dana foor xam naa ne. Wasux Yàlla na nga doole maa nga rida an sa gërëm li Abi Xusaama jëmee ko ci Abi Xusaama. Waxabta Yàlla na nga may léeñal ma ali ishaada texe ga wal karaama ak xarbaax ya. Muy tedde nga la rek. Yàlla nga doole maa nga sa ngërëm jëmee ko ci Abi Xusayma. Waaye Yàlla nag ma may li nga xam ne moo di ak texe ak li nga xam ne mooy ak karaama. Karaama mooy xarbaax rek. Yi leen di saa borom subhanahu wa taala di defal ñoom awliya yi, bu leen ko defalee da leen di wane yéen ngi ci yoon, ñi leen topp itam ñi nga ca yoon. Kon bokkut ak mu'jizaat. Mu'jizaat mooy loo xam ne yonent lañ koy jox. Yonent lañ koy jox, te buñ ko ko joxee moom bokkut ak wëlu yu karaama yu lii defee ña, parce que yonent yi ñoom li tax ñu leen di jox mu'jizaat, dañoo bëgg mu'jizaat yi bu ko seen nit ñi gisee ñi man cee gindee ko xam ne lii mbiram Yàlla la, waaye du mbiram doomu aadama. Bu dee xar baax nag Yàlla di ko feeñal ci awliya, da leen di wane yéen kat yéen a ngi ci yoon. Xam nga Sëñ Tuubaa moom yaa man bii laa sama ni xayru ajib, moom mbiram yëpp ay kéemaan la ak i xar baax. Suñu borom ko taqaleeg moom. Ma tamit wax Yàlla nga may lii ñeel ma al isaada ak texe wala karaama ak xar baax. Wasux Yàlla nga doole maa ngi daa an sa gërëm li Abil amra i jëmee ci Abi Amra i. Wajutta Yàlla na nga tabe lii ñeel ma bi sunnati ca sunna sa alxara yi gay aji leer. Yàlla nga doole maa nga sa ngërëm jëmee ko ca Abil amra yi. Waaye nag ma may ma jaar ci sunna si nga xam ne sunna su leer nañ ñi la gu weex tàll la goo xam ne yonent bi xàll na ko, léegi ku ñëw rek da ngay yeesal sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag ma tabe ci sunna si nga xam ne mooy sunna su leer si ma jaar ca. Wasux Yàlla nga doole maa nga di daa an sa ngërëm li Abi Saliti jëmee ko ca Abi Saliti. Wal taqini te Yàlla nag ma fegal al ifrata. Al ifrata ka tafrit mooy mankil wala ëppal, mooy jéggi dayo. Diine ji dafa doon diine yi joo xam ne diine yi wasati Yàlla ba ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ngay gis ne suñu borom noonu la ŋàññee loolu, maanaam seenu ëppal, ndax xeet la woo xam ne wu digg doomi la. Wa kasaalika ja'alnaakum ummatan wasatan. Yàlla dafa ŋàññi xeetu yonent bi seenu ëppal. Kon loolu itam war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Aw xeetu yonent bi kenn waru ci ëppal, dañuy war a nekk xeet wu digg doomi, ndax xayrul umuri awsatuha, ngën ci mbir yi mooy yi ca gën a digg doomi. Waaye gis nga kuréel yi génn ci réew yi, tur yoo xam ne ñoo koy woowee seen bopp, kenn du leen ko woowee. Diw jaalibatu nangam, diw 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 nooru daaree ni, ah, diw mafatul bisri. Yow tur yoo xam ne kenn tuddewul ko, nga ñëw rek tuddee ko sa bopp. Nit kay mën a jàng xasida bañ tuddee ko tur wa, ña xam ne loolu xaas la ci moom, luñ ko jagleel la. Waaye sawar a jàng jaalibatu rek naan diw jaalibatu. Yow ku la wax ne diw jaalibatu nga, loolu nag xaabaabal da ëppal la, ëppal la dafa bokk ci tafrit ak ifraat te baaxut ci diini ji, dañ ko cee ŋàññi, bëgguñ ko ci mbir mu mën a doon, bëgguñ ci tafrit ak ifraat. Doomu aadama dafa war a digg doomi, rawatina xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne wal tax ne Yàlla na nga fegal al ifraata ëppal, muy jéggi dayo, ka tafriiti ni ki mankil, jéggi dayo bu ëpp wala mankil yépp, yow sunu borom subhanahu wa taala nag mu ci musal. Bu ma dugal ci diine ji lu ci bokkut, bu ma génne ci diine ji lu ci bokk. Boo ko doon misaal mooy loolu rek: bu ma dugal ci diine ji loo xam ne bokkut ci, bu ma génne ci diine ji lu ci bokk. Loolu tax ne Yàlla na nga fa al ifraata ëppal ka tafriiti ni ki mànkal, ni ki mankil. Wasux Yàlla na nga doole maa nga di daa an sa ngërëm li Abi Dujaana jëmee ko ci Abi Dujaana. Waxabta Yàlla na nga may lii ñel ma al ixlaas ak sellal wala amaana ak kollite. Yàlla na nga doole màng sa ngërëm jëmee ko ci Abi Dujaana, waaye may ma ixlaas. Ixlaas dayo jëf yépp mi ngi takku ci ixlaas. Man ngeen Sëñ Tuubaa boo doon laajte waaw yoon wi mu woote mooy wan ban yoo, mooy ban yoon, mooy yoonu ixlaas, ndax mooy ruuxul xamali, mooy ruuxu jëf. Jaamu Yàlla yépp lay ruuxu jëf ja la tax nit ko mën cee jëriñu, boromam nangul ko ko, mooy sellal ga am sidduxu ak sellal, dëggu ca, waaye bu noppi sellal ca. Sellal mooy lépp doole, mooy lépp doole ci mboolem xeeti jaamu Yàlla. Wa maa umiroo ilaa li yaxbudoo laaha muxlisina.
Kon Yàlla rek bi mu digle ñu jaamu ko, kon sellal ga la ci dugal. Kon kenn mëntu jaamu Yàlla lu danga koo jaaree ci ak sellal. Moo tax waa Yàlla na nga may lii ñel ma al ixlaas ak sellal wala amaana ak kóllite. Fu ma toll di am kóllite, al amaana te muy ak sécurité. Wasux Yàlla na nga doole màng rida an sa gërëm li Abi Daawuda jëmee ko ci Abi Daawuda. Wasux te Yàlla na nga mànga li jëmee ci man al matloo ba càkkutéef la wal mawduuda ak la ñu sopp, la ñu bëgg di ko wut, nag ma ko may. Yàlla na nga doole màng sa ngërëm jëmee ko ci Abi Daawuda. Waaye Yàlla nag ma màngal indil ma la ñuy sàkku, la nga xam ne ñëpp koy sàkku di ko wut, la nga xam ne ñëpp ko bëgg di ko wut, mangu ko jox ma. Al matlooba al mawduuda, benn bu ci nekk lu ko jafoo nga xam ne nit ñëpp la ñuy sàkku, waaye nit ñëpp la ñu bëgg, lépp mangu ko indil ma te mu doon nag lu am njëriñ. Wasux Yàlla na nga màngalee jëmee ci man al matlooba la ñuy sàkku wal mawduuda ak la ñuy sopp di ko wut ci jamono ju nekk, màggu ko indil ma. Wasux Yàlla na nga màng di daa an sa ngërëm li Abi Sinaani jëmee ko ci Abi Sinaan. Wayi sirta Yàlla na nga yombalal lii ñeel ma turoxal jinaani yoonu aljana. Yàlla na nga màng sa ngërëm luy dolleeku di tëbb ci jamono ñu nekk jëmee ko ci Abi Sinaan. Waaye nag ma yombalal yoonu aljana. Yoonu aljana nag yoon wu jafe la. Xëy waay, yoon wu ko gën a jafe amul. Ni mu jafe amul wenn yoon woo xam ne jafe na ko. Waaw, mu ne nag ma yombalal yoonu aljana mooy mu tegee ko ci yoonu siraatal mustaqim. Ku nekk xam ne mooy yoonu aljana. Fan mooy yoonu safara? Mooy yoonu réer, yoonu way réer ñi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne njub boo ko toppee jëmut fenn fudul aljana. Réer mooy yoonu kàccoor yi, boo ko toppee jëmut fudul safara. Daal di moytuloo ñi nag yi nga xam ne ñooy waral nit ki jaar ca yoonu réer. Daañuy wan ñi nag yi nga xam ne ñooy waral nit ki jaar ci yoonu ak njub. Te mooy fexe bay def lu baax, di fondement lu baax, nit ñi di la ci topp. Fexe bay moytu lu bon, di ko moytuloo ñi la topp ak ñi nga gis ñëpp ñi réer nga di leen ko moytuloo. Moo tax ma ne wa yisir na nga yombalal lii ñal ma turoxal jinaan yoonu aljana. Yoonu aljana lu jafe-jafe la. Jaar fi nii rek jub kocc jëmale aljana, loolu lu jafe la. Wax ma la nag da nga gis koo xam ne wane na yoonu aljana la jaar, fekk fam jaar nekkul sax, séenuwut sax yoonu aljana, jegewut yoonu aljana.